لقد زار كنسا يقينا بمولى إذا ما تلونا لا.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billah ala asim. Barkeb Serigne Cheikh Ndigal Sène, barkeb Serigne Cheikh Ndigal Sène, barkeb Serigne Cheikh Ndigal Sène. Kon sang bi, noo ngi ziar bu baax. Comme ni ngeen ko laajee rek, tey noo ngi ànd ak Serigne Moustapha Sène, taawub Serigne Cheikh Ndigal Sène, moom Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah, moom Serigne Touba Xaadimu Rasul. Moo ànd ak rakam bu baax Serigne Ismaïla Sène ak Serigne Xaadim Sène, ànd ak jawrinam Serigne Youssoufa Diagne, doon jar baadub Serigne bi, ak Bara Dura Sène, muy sëñ Moustapha Sarr. Ñu ñëw fekk ci Serigne Cheikh moom sëñ Mouhamadan Mbacké ci màggalam bés bu rëy bi nga xam ne moom lay def fii ci Touba Mbello. Li ko waral nag mooy sëñ Mouhamad, sëñ Cheikh dafa doon nit ku baax, koo xam ne ku mucc ayib la, koo xam ne ku yaatu la, koo xam ne 2014 la Yàlla dogal Serigne Cheikh Ndigal Sène am suuf su ko président joxoon fii, mu war fii liggéey si. Ñu koy toppatoo ci commune Touba Mbello, te nga xam ne commune bi yëpp, wax dëgg, Serigne Cheikh mooy kilifa ji. Mu yëg ko, rafetlu ko lool, ba nga xam ne bi mu ko yëgee dafa waxoon ne saa su Serigne Cheikh Ndigal Sène ñëwee fii seet si suuf soosu daal, na ngeen fexe ma teel koo yëg ba njëkk koo dem siyaare ji. Ba mu ko yëgee it noonu la def, dafa sàccu bi sëñ bi yegg see rek, yàggul dara ñu gis oto muy duraate ci biir kër gi, ñu laajte, mun na Serigne Cheikh moo ñëw siyaar si Serigne Cheikh Ndigal. Loolu nag doon bés bu xam ne wax dëgg bésu mbégte la woon. Kóllëre boobu nag la ànd ak sëñ bi, lépp lu Serigne Cheikh Ndigal Sène nekk mu nekk ci ak moom. Serigne Cheikh Ndigal Sène it doon koo xam ne gor la, garmi la, doon koo xam ne képp koo xam ne yaa ngi wër ku baax, ku mun teraanga, ku jubboo ak ñëpp, koo xam ne itam Sénégal ñëpp la nekkal, ba fekk ko, wax dëgg fa la foofu ngay woññeekoo. Moom it mu jàpp ko, nga xam ne bésam bi saa su mosee ñëw, lu Serigne Cheikh Ndigal Sène mun rek dina ko si def, boole ko ak yebal taawam ak ay doomam, wax dëgg fa Yàlla, ak ay baraaduraam ñu ñëw fekke bés bi. Kon loolu moo waraloon ñu teewoon fi tey. Kóllëre bi yàgg na lool te rafet, ndax lépp dafa doon lislaam. Te itam ñu tënk ko ci inal muminina ixwa fa aslihu bayna aqwaykum. Jullit yi yëpp ay mbokk lañ, kon rafetante rek moo leen war. Waaye ñii moom li nekk seen diggante sax weesu na foofu. Xëy na dañuy wax ci kaddu taalu bi rek, waaye Serigne Cheikh mu Touba Mbello moom, lépp lu ko Serigne Cheikh Ndigal Sène defal, Serigne Cheikh Ndigal Sène dafa jàpp ne doyul. Serigne Cheikh it jàpp ne lépp lu mu defal Serigne Cheikh Ndigal doyul, ndax gamuk Njàmbur Siin su ñëwee, moom it day ànd ak ay doomam, ànd ak ay rakam, ñëw teew fa, yendu fa ba ngoon jot, ak lépp loo xam ne Serigne Cheikh Ndigal Sène mu ngi ciy yëngu rek. Kon ñu daaneel foofu kaddu yi rek, ndax wax ci sa wetu kilifa neexul. Di siyaare Serigne Moustapha mi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ndigal Sène jëloon bi mu nekkee taawam am 7 at, mu yëkkati ko jox ko Serigne Ismaïla. Serigne Ismaïla boole ko ak taawam jox ko Serigne Saliou, ba Serigne Saliou yar leen ba ñu mot, ñu delloowaat ko Serigne Ismaïla. Serigne Ismaïla motali lépp, jébalaat Serigne Cheikh Ndigal. Wax dëgg fa la xeetu xam-xam yi yëpp daje ci boppam. Mu doon ki nga xam ne jumaak Njàmbur Siin moom la sëñ bi tegoon ci loxoom, mu liggéey ko ba lépp mot, mu jébalaat ko sëñ bi, mu delloowaat ko ko, ñu taxawu ko mook ay rakam ci xam-xam bi ak lépp. Ba nga xam ne tey soo fa ñëwee, lépp loo xam ne am na ci kër diine yi nga xam ne ñoom la ñu gën a taamu, soo fa ñëwee rek danga ko fa gis ci xeetu xam-xam ak xeetu teraanga. Kon ñoo ngi daanale foofu kaddu gi di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad.